Avant nga koy jël, waxtaan nga ci ak sa conseiller yu sakkan yooyu, ba ñu wax la le pour et le contre, de sorte que boo demee bay jël décision, am na mille chances que mu nekk la meilleure décision.
Mame Birame, dafa am loo xam ne sax ñu ngi ko doon wax sànq nii, donc ñu ngi ma koy sax joxaat comme information, muy li Abdou Karim Fofana wax ci coupure signal yu Walfadjri, ndax nee na du ñu bàyyi kenn muy def appel à l'insurrection. Appel à l'insurrection boobule, yaa ngi wax que ni démb, en tout cas ñun ñu ngi woon si terrain bi, yow yaa ngi woon si plateau bi, li ñu mën a wax moo di ne gisuñu ko fi. Déjà d'abord ci coupure yooyu la, parce que sànq dañ ko brossé, mais c'est très important ndax nit ñi ñu ngi ciy insister boobu ba léegi. Coupé woon nañu Walfadjri ay signaux wam ci fan yële ci ginnaaw bi ñu doon couvrir meetingu Mbacké, coupé waat ko bi la yoon. Xëy na sax mën nañ ko gën a arrière ba référendum bu 2016 bii nga xam ne moom la ñu coupé bu Walfadjri. Yeneen télé yi des, en tout cas ay télévision yu bari ñi ngi émettre boobu ba léegi di teg def li Walfadjri def, muy ay plateau ak yeneen. Est-ce que nekkul benn deux poids deux mesures, wala li ngay wax sànq ne erreur d'appréciation aussi du côté du gouvernement, bu fekkente ne ñoom jàpp nañ que ni ñun dañoo daal di juum ci mbir mi? Mais da nga may teel question boobu rek, ñu dem jëli ji Mamadou Lamine Diédhiou, ndax sànq maa ngi la koy wax, muy ñi nga xam ne ñoo nekkee ci bateau bi, pour mu defal ñu situation actuelle. Mamadou Lamine.
Waaw.
Finalement bateau bi di Aline Sitoé Diatta mujjee na jógee port bu Dakar, wala ba léegi situation mi ngi fa mu nekkoon?
En tout cas lu ñu wax loolu la ñu dëggal, ndaxte fu mu toll nii ñu ngi génnee bagage yi yëpp, oto yëpp génnee nañ leen, passagers yi am na ñu génn pour war a ñibbi, mais ñu ngi taxaw, xam nga delluwaat nañ ci biir, mais ñu ngi génnee bagage yi. Lu wóor te wóor, gaa ñu ne ñoom ñibbiwuñu, fii la ñuy fanaan, et puis mooy loolu noonu. Te lu ñu constaté mooy am na ay passagers nga xamante ne mer nañ ba doon jël mbalit bi di ko tuur ci biir bateau bi, xam nga mu xaw a indi xëccoo, am na ñu leen dalal. Kon ba tey jii nii situation mu ngi noonu, te ñu ne ba nouvel ordre. Léegi passager lu ñu xamut mooy ndax dinañ leen rembourser seen ticket et puis ak lu ñu jot a paas ñëw ba fii. Léegi loolu moo inquiété ñëpp, parce que kenn waxuñu lu leer ba tey. Moo tax fu mu toll nii l'inquiétude est, comment dire, grave, et puis am na ñoo xamante ne sax bëgg nañ wax, xaw ma ndax c'est possible ma jox leen ñoom it ñu wax seen avis.
Jërëjëf. Dégg nga ko Mame Birame, Mamadou Lamine Diédhiou lay wuyoo, ñoo nekk ci bateau bi la di Aline Sitoé Diatta, waroon na jógee ci diwaanu Ndakaaru diggante 20 heures jàpp 21 heures wutali Ziguinchor, ñu bloqué wu fa. Situation bi mu wax dégg ngeen ko, jamono ji sax ña ngi leen di génne foofu le. Xëy na autorités yi dinañ ci wax. Sànq ñi ngi lancé appel, mais finalement dafa mel ni dégguñu ko, ndax nee na ñi ngi leen di génne bateau bi, ñoom ñi nga xam ne dañoo bañoon ne duñ génn. Mame Birame, maa ngi la koy wax, ministre beeg li mu wax ci coupure signal yu Walf, mais coupé nañ Walf 24 heures a ngi nii, waaye terewul manifestation yi mi ngi wéy. Li xew tey ji sax xewul woon démb. Est-ce que du erreur d'appréciation? Mais aussi beneen question bi mooy deux poids deux mesures, bu fekkente ne ñu bare bare en tout cas ñi ngi émettre site internet yi ak télévision yi.
Xam nga déjà deux poids deux mesures yi, yaakaar naa ne feeñ na bu yàgg. Nekkul ne tey la ñuy toog ñu couper suñu signal, ñeneen di dawal seen chaîne nu mu leen neexee, ñu ne y a deux poids deux mesures ñëw na am na tey. Déjà dans le traitement des journalistes rek gis nga ne loolu am na. Am na suñu benn naataango boo xamante ni mu ngi ci kaso bi, muy Pape Ndiaye. Am na beneen Pape bu nekk ci beneen télévision boo xamante ni def na fi lu gën a garaaw loolu Pape li ñuy toppee Pape Ndiaye, te jusqu'à présent mu ngi doxi soxlaam, pendant que Pape Ndiaye mu ngi manqué ñi nga xamante ne nii ñoo soxla ay analyse am, surtout ci dossier Adji Sarr bi nga xamante ni wax na ci.
Yàgg na ko topp.
Très bien, loolu déjà mu nekk deux poids deux mesures. Concernant coupure bi nga xamante ni def nañu ko, mooy li ñuy def Ousmane Sonko rek, maanaam jaay doole. Moo tax quelque part maanaam bu ñu toog jàpp ne le président Macky Sall ki mu amal affaire mooy tout simplement un opposant bu tudd Ousmane Sonko. Xëy na kay li mu bëgg Ousmane Sonko moo nekk ki ci gën a taxaw pour bañ ko, mais Macky Sall démocratie sénégalaise la amal problème. Te boo ko dégloo ci dialogue bi nu mu doon waxee, nga xamante ne nii kii pare na ci ay nekk, waxatul waxu démocratie, moom waxatul waxu président de la République la, lu muy wax mooy waxu buur la, parce que ñaan leen ma ma may leen ci loo xamante ni constitution bi daf koo bind ba mu leer nañ. Yaakaar naa ne kuy waxee noonu waxatoo waxu président, parce que bu boobaa da ngay tënku ci li constitution bi wax, nga xamante ni yow balaa ngaa jël sax service da nga cee waat ne di nga ko respecté, di nga fexe tamit nit ñi respecté ko. Constitution boobu wax lu leer lu mu wax, yow nga ne nañ ma ñaan pour ma xool ndax dama koy defam déet, na ngeen ma ko ñaan nag ci njëkk di nappaate di xuppaate. Donc bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moo xew, déjà yaa ngi koy expliquer léegi seen discours.
Li nga xamante ni xew na ci journée bi rek da koy démentir, puisque bu ñu nee ñun li ñuy wax day gën a pousser manifestation yi, day gën a pousser jeunes yi ñuy wàcc. Ma lire sax article 192 boobu ñuy joxoñ, nga xamante ni li muy wax très clairement mooy appel à la violence, appel au meurtre, incitation à la haine. Loolu moo war a mën a tax ñu arrêté ab programme. Nga gis ne ñun sunu discours, il n'a jamais été question d'appeler à la violence, d'appeler au meurtre. Mais bu nekkoon sax loolu ñu ne am na, loolu mu ne am na, ñu ne am na, xëy na tey jii nii comme que coupé nañ ñu, dootuñu gisati benn manifestation.
Te de à part petit déj daanaka dafa mel ni dara mu fi.
Waaw, Ma ngoog, te petit déj sax gis nga mu ñàkkoon a am moo gënoon mu am, puisque lañ fa doon teg bokkul dara ak actualité bi, ba ñu bëri di ñu xarab ci jour bi, fàtte ne loolu programme la boo xamante ni dañ koo lal chaque at semaine muy am.
Ba sànq bi ñu doog a commencé waat. Oui, c'était bien sûr.
Très bien. Donc nga gis ne quelque part bu nekkoon ne ñoom seen discours bi liñ doon wax am na réellement, donc tey jii nii waruñu woon a gis manifestation au Sénégal, parce que Walfadjri mii xambtaal bi kat kenn déggatu ko, waxatul. En réalité loolu mooy ngay jéem a wut bouc émissaire, te loolu sax dama jàpp ne quelque part exposé yeneen chaîne de télévision yi la, parce que bu ñu demee ba ñu ne Walfadjri kat coupé nañ ko parce que moo ànd ak askan wi, parce que mooy wone loo xamante ni askan wi ci la nekk. Léegi nan la ñuy considérer ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci leneen? Dañuy jàpp ne ñooñu kon ñu ngi ci li neex nguur gi. Te loolu je pense que ne créé woon na fi mars 2021 ay ay jafe-jafe yoo xamante ni ñaanuñu Yàlla ñu koy répété waat.
Ay quelques jafe-jafe. Yàlla bu mu ci àggaat.
Très bien. Mais li nga xamante ni moo koy indi mooy parax paraxu gouvernement bi nga xamante ni souvent li ñuy def mooy du ñu réfléchir au fond.
Bien sûr.
Li ñuy gën a jiital mooy seen xol, maanaam seen ñëg. Kii kat li muy wax ci télé bi ak ci rajo bi arrangé wuñu, lu tax muy wax dëgg yi, lu tax muy wax lële, donc nañu couper chaîne bi. Li gën a te doy waar nag, Issa, xam nga sax bi ngay tudd noonu mooy meeting bi ñu doon couvrir Mbàkke te ñu mujjoon ko couper. Quelque part CNRA bi nga xamante ne nii rôle am mooy mu réguler l'audiovisuel, réguler ko di rajo ak di télé. Nga ne kooku kat xëy na dans son travail de régulation gis na loo xamante ne nii kat neexu ko, wala gis na loo xamante ne nii jàpp na ne kat du yoon, mu ne day jël ay sanctions. Mais dans ce cas de figure là, da nga toog nga dégg ñu ne TNT bi dem na, nga ne ah pourtant ñun kat gisuñu manifestation yu ñu wone, à part toog suñu plateau bi di def des commentaires, te commentaires yi moom yaakaar naa ne on est libre de le faire.
Bien sûr.
Souvent sax dañuy wax les faits sont sacrés, le commentaire est libre. Donc commentaire yooyu ñuy def te defuñu ko ci fait boo xamante ni gisuñu ko fii ci télé bi, te wala dégguñu ab reporter bu nekk sur le terrain jot luñu ko, ñun loolu lañ doon commenter. Te commentaire bi ñu doon commentaire, yaakaar naa ne pour un journaliste c'est quelque chose de très banal. Bu nekkee nag ñoom loolu considéré nañu que mooy tax population yi di gën a génn, comme nu ma ko waxee sànq, bu nekkoon dëgg la tey manifestation du am.
Kon tey manifestation du am, net bi coupé nañ ko.
Léegi mu nekk nag véritablement ab singili boo xamante ni comme ni nga ko waxee sànq yàgg na di am ci Walfadjri. Yaa ngi expliquer sax, mais fàtte nga quelque part ne mars 2021 également coupé woon nañu 3 jours.
Coupé woon nañu, oui.
Donc mu nekk ay coupures répétitives yoo xamante ni à chaque fois que dëkk bi quelque part mu ngi commencé jax rek, ñu jàpp ne Walfadjri la coupé ñu, te loolu jàpp naa ne nekkul wax ju tegu fenn.
Erreur d'appréciation peut-être buñ ko mënee waxee noonu. En tout cas di ko rappeler sunu yeneen confrères yi nga xam ne ñi ngi émettre jamono ji, seen yoon nekkul ci coupure bi ñu def ci Walfadjri comme ni nga ko waxee. Xëy na li ñu créé mooy tax ñenn ñi di commencer di wax jëmale ko ci ñoom, mais ñoom ils n'ont rien fait en tout cas jëmale ko ci mbir moomulee. Décision yi nga xam ne nag moo am nii du tere ñun dañ koy commenter en tout cas, ndax sunu ay signaux la ñu coupé, boole ceek restreindre sunu diffusion bi ñu doon war a def ci sur la chaîne YouTube Walfadjri TV. Mën ngeen a dem ci Sidy Lamine Niass, chaîne boobu la ngeen daal di koy aimer, partager ko aussi, ngeen di ci mën a seetaane lépp lu ñuy def ci télévision bi. Mame Birame Wathie, ngir mën a boucler, faw ñu laaj la quand même lan lañ mën a def pour apaiser la tension, parce que tension bi mi ngi fii.